Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel.
على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مني. على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مني. على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مني. صلاة الوازي سلام عليه بآل وساب وكل نسير. أديم سلام على المرتجى وصلى عليه صلاة النصر. فإني أصلي عليه هنا بآل وصحب وكل سليم. إلهي فسلم بخير دعاء على المصطفى المحيا سبيل. إلهي فسلم على من هدى مهيبا مهابا صبورا صبورا. إلهي فسلم على من بدا نقيا نقيا رئيس الرجل. إلهي فسلم على من هدى مطيعا مطاعا لرشد الجنان. إلهي فسلم على من دعي ببار وماء لكل خبير. سلام تقوم على ولدا تجر منى لا تسوق مسار. سلام ترابي لله ولا تخاف العقول.
Liggéey bi actuellement jóge nañ Daamaatu, fi ñu taxaw mooy buntu kër sëñ Amdi Yacine Fall. Donc kon dañuy continuer pour dugg ci biir daara ji rek. Buñ fi jógee nag dañuy dem orphelinat, moo nekk suñu dernier programme. Voilà, donc kon mën nañ continuer dugg ci daara ji, waxtaan ak ndonga daara yi, gisee ak sëriñu daara bi, mu gën ñu encourager. Bu ko defee nag buñ fa jógee mën a continuer Touba Aliya ci orphelinat Kër Maam Diarra. Voilà.
يا قلبي جريح صلاة التراب مسالي لسي دعوة لين لشيء مجيب. سلام لساني وقلبي معا إلى المنتقى منه خير فتور. إلى المصطفى المنتقى المرتبى عليك الكريم شفيع النزيه. هو المنتمى المنتفي والوكيل الأجير مرابا المراب رسول النبي نجي الإله الكريم الفصيح جميل المهيا زكي الحجاب مبار الماس بكل طريق زعيم بكاذ القلوب الذي يلوذ به لانتقال النور حرام على من هدى دخول الجنان دخيل الكريم ومن لم يلد
Waaw, kon dañuy jox kàddu gi sëñ bi mu gën ñu soññi, gën ñu ñaanal bu baax a baax a baax. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala an, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, di ñaan Yàlla suñu borom wàccee jàmm ci réew mi ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, di sant mboolem ñi ñuy diglu ak ñi ñuy seetaan, di sant mboolem góor Yàlla yi fi teew ak soxna yi fi teew ngir xalaat bu am solo boo xam ne nii xalaat bu rafet la, muy mbooloo moo xam dañoo ànd ngir taxawu ndaw yi. Taxawu ndaw yi nag buñ ko waxee, yaakaar naa dara jiituwu ci daara yi, muy daara yi alxuraan. Kon nag ñun duñ ci mën a jot li dul ay kàddu cant ak ngërëm ak ñaan, ndax lii day xalaat boo xam ne nii xalaat bu rafet la, di jëf joo xam ne nii tamit jëf ju rafet la. Xañ na mën naa am suñu kàddu fa muy àgg sax mën naa am dana xaw a sori, waaye bu doon ci yeneeni ndaje la wala yeneeni mbir ak lu jëf ju bari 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 duñ ca yëkkati suñu kàddu ba suñu image di ca feeñ. Waaye nag lii day jëf joo xam ne nii jëf ju rafet la, ñu jëmale ko ci alxuraanu karim. Ñu tànn daara yu bari di leen ko defal. Tey jii nag ñu ñëw ci daara ji, muy daara yi Sëñ Amdi Yaasin, indi fi ay basan, indi fi ay colin yi nga xam ne dongo yi danañ ko mën a solo, indi fi ay dàll. Te loolu kenn ku ci nekk xam na ne daara da ko yittewoo. Ngeen bàyyi seen yitte yépp nag, di ay ndaw yoo xam ne nii kenn ku ci nekk mënoon nga am leneen lu bari loo xam ne mën nga caa yëngu, ndax ndaw ñi ci ñuy yëngu bari na. Waaye nag jël sa yitte yépp yëngutu ko di ko jëmale ci taxawu dongo yi, taxawu xale yi. Loolu yaakaar naa kenn ku ci nekk war ngaa xam ne lii lu baax la. Ñun de liñ ci mën a def mooy sant ak gërëm ak ñaan, waaye tamit di soññ mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu gën a jàpp ci mouvement bi, gën a jàpp tamit ci liggéey bi nga xam ne suñu mbokk yi ñu ngi koy liggéey. Xam naa ci njiital sëñ Moustapha ak soxna Maguette, ànd ko soxna yi ak góor Yàlla yi nga xam ne seen yitte yëpp mooy liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi. Kon nag loolu duñ mën a def lu dul di leen ci sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm, ndax keroog bi ma sëñ Abdou Fatah wooyee moom sëñ Xabaan mu jiite daara yi, ne ma am na ñoo xam ne danañ fi ñëw, ñooñu nag ñoo leen tànnal ngir ñu ñëw ci daara yi sëñ Amdi Yaasin jooj yi. Loolu nag bi ma ko waxee tamit booba ñoom bi ñuy ñëw fekk na ma sori lool, waaye dama bàyyi yitte yëpp ngir ñëw, ndax benn seen xalaat yu rafet yi nga xam ne xalaat nañ ko ngir jëmale ko ci alxuraan ak kilifa gi nga xam ne boole na ma ak ñoom. Kon benn bu mu ci doonoon rek day doy sëkk ngir ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Beneen bi ci des nag ñu ñàkk seenu jot, ñàkk seen alal, ñàkk seen temps ci lu baree bari ngir ñëw taxaw xale yi ak daara yi. Kon nag loolu duñ ci mën a def lu dul sant ak gërëm ak ñaan, di soññ suñu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ñu jàppale leen bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ne li yoon wii ngeen jaar bu ngeen demee ba am li ngeen bëgg dëgg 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 dëgg, yaakaar naa jéego yi dana gën a kawe, Jéego yi dana gën a xiir, jéego yi tamit dana gën a am ni ngeen ko bëggee dëgg dëgg dëgg. Waaye nag yéene joo gis ju ne ci benn lay commencé. Boo doxee benn, bu subaa nga dox ñaar, ba ëllëg nga dem ba li nga bëgg dëgg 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 nga mën koo am. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom gën leen a sàmm te taxaw leen ba li ngeen yéene ci liggéeyal ko ndaw ñi, rawat na jëme ko ci alxuraan, suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort, te di soññi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ñu gën cee jàpp bu baax a baax. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel activé.